Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Mbokk jullit yi, gannaaw sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu leen di ndokkeel ci weer wu màgg wu rëy wii, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon defee bu weeru koor mosaa dugg, mu ciy ndokkeel jullitu Yàlla yi, di leen won dayo gan bi leen ganesi, muy gan gu tedd lool, muy gan gu màgg ci kanamu sunu Borom tabaraka wa taala. Xéewal yi ci Yàlla def daanaka doo ko fekk ci beneen weer. Kon occasion la bu rëy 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 pour doomu aadama yi ñu nàmmaat, defaraat seen diggante ak seen Borom, joyantiwaat la ca yàqoon, jubalaat la ca dëngoon. Ba tax kon weer woowu di weer koor, muy weer bu barkeel bu màgg lool nag, muy benn occasion bu rëy lool ngir li ci sunu Borom def ci ay ngëneel. Te ngëneel yooyu di feeñ, fi muy gën a feeñ di njëkk ci jubluwaay bi tax Yàlla yoonal koor. Yàlla ne: ee yéen ñi gëm, yoonal naa wala farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee ci ña leen jiitu, ngir ngeen ragal Yàlla. Kon jubluwaay bi gën a rëy ci koor mooy xusuulu taqwa, mooy nit ki mu am ragal Yàlla. Moo tax nit ki bu settantelee koor ak mboolem jaamu Yàlla yi ko Yàlla sant, def ci jàngee bu baax a baax a baax jubluwaay bi Yàlla wax ne moom sàkkul jinne ak nit lu dul ngir ñu dëggal boobu le jubluwaay. Yàlla ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun. Sàkkuma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Te jaamu boobu mu namm ci ñu wéetal ko, jox ko àqam, bañ koo boole keneen ku dul moom subhaanahu wa taala. Ba tax jubluwaay boobu di wéetal Yàlla ak jox Yàlla àqam, jaamu ko moom kott, bañ ko bokkaaleeg dara, danga koy gis mu feeñ ci weer wi ci ay béréb ak i taxawaay yu bari lool. Ñu namm ci tënku wala sunu xutba ñu jagleel ko lenn ci yooyu le tomb. Bi ci njëkk mooy al ictiqaadu bi anna Allaha tabaraka wa taala huwa almusharricu wa gayruhu musharraun lahu. Li ci njëkk, tomb bi ci njëkk jàng te mu lay muy dëggal wéetal Yàlla ak jox Yàlla àqam, mooy nga fas ci sa xol ne Yàlla mooy kiy yoonalalaate, mooy kiy rëddal nit ñi fi ñuy jaar ak yëf yooyu ñu fay def di ko jaamoo seen Borom. Yàlla mooy kiy defal loolu nit ñi. Keneen ku dul Yàlla, koo mën a doon, Yàlla moo lay rëddal fi nga jaay, fi ngay jaar. Yow amoo sañ-sañ defal ko sa bopp, amuloo sañ-sañ defal ko nit ñi. Moo tax sunu Borom tabaraka wa taala di wax fële ci aaya bi: am lahum shurakaau shara'u lahum min addiini maa lam ya'dan bihi llah. Ndax ñoom dañoo am ñeneen ñi ñuy bokkaale seen Boroom, ñu leen di yoonalal ci diine Yàlla ji loo xam ne amuñ ci ndigal. Kon koor, leçon wéetal Yàlla, tawxiid bi nga ciy njëkk jàng mooy Yàlla ni mu yoonalee ci yow weeru koor, Yàlla yoonalee noonu yeneen xeetu santaane yi. Li ci njëkk, da nga war a tënku defee ko comme ni ko Yàlla bëggee. Doo ci topp say bëgg-bëgg ak say xalaat, doo ci topp bëgg-bëggay xalaat keneen ku dul yow. Waaye ginnaaw loolu it, lu gën a sori loolu, nga fas ne moom Yàlla waxdahu huwa al musharri, keneen ku dul moom yelloo woo lenn ci loolu.
Te loolu min muqtadayaati rububiyatihi, moom sunu Borom subhanahu wa taala. Bu ko defee loolu tamit, laazimu dalika ann al abda xaadiun li amrihi wa nahyihi. Loolu lu muy wundu mooy jaam bi dafay wommatu ci santaane Yàlla ak i tereem. Mooy day nangu ne santaane Yàlla bu mu ko sant wu ne, dafay saxal ci xolam nangu loolu, nangu ne lii santaane Yàlla la, daf ko war a jëfe, donte bu gàttañloo ci jëf yi, loolu sunu Borom mën na ko cee jéggal. Waaye lim ko dul jéggal mooy mu bañ a saxal ci xolam, dëggal ci xolam ne santaane Yàlla bii, Yàlla mooy ki ma ko sant. Comme ni muy dalee lenn ci ñiy tuddee seen bopp jullit, te loolu su la dalee, yow yaa koy tuddee sa bopp, mais nekkatoo jullit. Koor ñu fas ne nekkul lu leen war, te amuñu benn ngànt ci wax loolu. Du seen xel bu tàqalikook ñoom ba ñu wax ko, du forcer leen moo tax ñu wax ko, du lenn lu dul topp seeni bëgg-bëgg ak yi caaxaan. Kon ñooñu tàbbiwul ci seen xol ñu wommatul Borom bi tabaaraka wa taala ci ndigalam ak nangul ko ndigalam yooyee, te yooyu bokk ci koor ak yeneen yooyu ci maanaam ci ay santaane ak i ndigle. Kon loolu, mbokk yi, mooy tomb bi njëkk bi nga war a jàng, yow jaamu Yàlla bi, te koor bii di la ko jàngal. Nga gëm ne Borom bi subhaanahu wa taala huwa almuhallilu wa huwa almuharrimu. Moom Yàlla mooy kiy digal ay jaamam, ki leen di daganalal ay mbir, ñu daal di koy def. Mais moom Yàlla mooy ki leen di xaraamalal ay mbir, ñu daal di koy bàyyi. Te alxalaalu ma axallahu Allah walxaraamu ma xaramahu. Li dagan mooy li Yàlla ne lii dagan na, li xaraam mooy li Yàlla ne lii xaraam na. Kon loolu, mbokk yi, bokk na ci tomb yi ëpp solo yoo xam ne wax dëgg jaam bi daf koy mën a jàngee ci weeru koor wii, mu gëm ne Boromam tabaraka wa taala moom mooy ki am sañ-sañ ci ay jaamam, ci jëme ci ñoom digle yoo xam ne maanaam amuñu sañ-sañ bañ ko, jëme ci ñoom tere yoo xam ne dañu ko war a bàyyi, amuñu sañ-sañu ñàkk jëfe loolu. Ku dul Borom bi subhaanahu wa taala àggoo ci martaba boobee. Yow li nga am rek mooy jottalil nit ñi santaane Yàlla, te buñ koy jëfee, dañ koy jëfee këni Yàlla la ñuy topp ci santaane boobee, paa yow mii, paa yow mii. Bu ko defee loolu moom mooy tomb bi njëkk. Ñaareelu tomb mooy al ixlaasu alqaimu fi qalbi alsaim xaytu imtathala amra Allah fi sawmi. Mooy sellal bi nga xam ne yow aji woor wi yaa ngi koy am ci sa xol. Sellal boobu nga xam ne jëf jii defaloo ko kenn ku dul sa Borom subhaanahu wa taala. Te li koy tegtale mooy ne tey soo làqu woon lekk ba suur, naan ba màndi, génn, kenn du weddi sa koor. Nga ne nit ñi woor nga, kenn du ko weddi. Mais sellal bi ngay sellal ci sa xol ak bàyyi xel wa muraqabatullah azza wa jal ak bàyyi xel sa Boroom, loolu sax bi mu sax ci sa xol, loolu moo tax nga nangul sa Boroom santaanem boobee. Ngay romb lekk yu dagan yi ci yow, ngay romb bànneex yu dagan yi ci yow, ngay romb yeneen mbir yi nga xam ne dagan na ci yow. Mais sa Borom bim na la waxtu wii ba waxtu wii yii bul ko jëfandikoo, nga nangu lool. Bu ko defee loolu dafay jëmmal sellal bi nga xam ne yaa ngi koy sellalal sa Borom subhanahu wa taala. Waaye tamit daf lay jural melokaanu ngay fuuglu sa Borom, ngay bàyyi xel sa Borom, ndax mënoon nga làqu ne xaaral ma def ko, nit ñi gisuñ ma. Mais bu la nit ñi gisul it, Allahu fawqa sab'a samawatihi muttaliun alayk aalimun bi axwaalik. Moom Yàlla ci kaw asamaanam mi ngi lay xam na loo nekkee, sa lenn nëbbatuwul ci moom, même bu fekkee nit ñi xamuñu li ngay def. Kon loolu noonu Ngay yar sa bopp, melokaan boobu la lay jural, te loolu yépp dafay sotteekuwaat ci wéetal sa borom subhanahu wa taala ak dëggal ay melokaanam ak i turam. Mooy nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moom xam na li nga nekkee, xam na sa moroom la mu nekkee, say mbir dara réeru ko ci, dara umput ko ci, te moom am na kàttan soo jëfee nam la ko sante, boo dajeeg moom ëllëg mu daal di la koy fayee. Kon noonu aji woor wi di tënk boppam ci loolu, melokaan yii la koy jural, loolu lay saxal ci xolam. Bokk na ci yooyu ba tey alyaqiinu ala wa'di llahi taala wa wa'idihi, mooy kóolute bi nga xam ne jaam bi dana ko am ci xolam, wa tasdiqul jaazim, ak dëggal goo xam ne daf koy dëggal peyoor boobu boromam dig ko ci koor gii muy woor. Ndaxte jaamu yàllay koor, nit ñi dañ ciy gis màggaayu Yàlla. Naka Yàlla rek, mbokk yi, moo am sañ-sañ, te moom rek nag la ko doomu aadama yi mën a nangul nag. Doonal koo doon ci wàllu kàttan ak am-am, nga ne nit ñi fexe leen waxtu sàngam ba waxtu sàngam bu fi kenn lekk, nga xool ndax nit ñi danañ la topp ci loolu. Nga xool rek ndax nit ñi danañ la wommatul ci loolu. Xanaa kay ñu nekk sa kanam nga tiimale leen ay ngànnaay ak yi nu mel, xanaa loolu. Waaye ñu am liberté di dem ak a ñëw, di wéet, di dugg seen néeg yi, di dem ak a ñëw, kenn du la ci topp, kenn du la ci nangul. Kon loolu jaam bi def, nangul boromam ñàkk lekk boobu mu ko teg, ñàkk naan boobu mu ko teg, sori ay bànneexam boobu mu ko teg, diggante fajar ba jant so, mu nangul ko boromam. Loolu lan la? Mooy dafa am kóolute ci xolam nekk boromam lim ko dig ci lii, insha Allah xaasil, lu muy jot la. Waaye tamit li ko boromam tëkkoo ci bu fekkee sàggane ne lii, loolu tamit xaasil, lu muy daj la. Bu ko defee loolu dafay daal di jur kóolute boobu ci moom, ndax borom bi tabaraka wa taala, comme ni mu ko waxee ci alxadiisul qudsi: "Inna sawma lii wa ana ajzi bi." Koor maay borom te man maa koy fay ba mu mat sëkk. Niki noonu yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne: "Man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi." Képp ku woor weeru koor, nga def ko ci ngëm Yàlla, nga def ko ci sàkku peyoor ci sa boroom, kooku Yàlla jéggal na la li nga xam ne jiital nga ko. Qaala Ibnu Hajar: "Almuraadu bil iman al i'tiqaadu bi xaqi fardiyatihi aw bi xaqi fardiyati sawmihi, wa bil ihtisaab talabu thawaabi min Allahi taala." Bu ko defee kon loolu la jaam bi kóolute boobu muy am ak gëm bi muy gëm ne lii boromam moom mooy ki ko digal mu def ko. Gannaaw gi kóolute bi muy am ci peyoor yi nga xam ne sunu boroom dig na ko ko ci lii yépp, mu daal di koy gëm, nangu ko. Lii dafay jur ci moom, ci xolam boobee, nammaat kóolute boobu. Te loolu yépp, mbokk yi, dafay sotteeku ci gën a dëgëral wéetalam ak wéetal bi muy wéetal boroom subhanahu wa taala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، وإن من تلك المقامات أن تعظيم المسلم لحرمات هذا الشهر الكريم المبارك وصيانة تلك الحرمة والمحافظة عليها في نهاره ولياليه تعظيم لحرمات الله، وتعظيم حرمات الله تعظيم لله تبارك وتعالى. قال تعالى ذلك: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وفي ذلك تحقيق لعبودية الله تعالى وتوحيد الأسماء أو توحيد أسمائه وصفاته.
Mbokk yi, gannaaw sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bokk na ci tomb wéetal Yàlla yi nga xam ne lii di koor daf la koy jàngal, muy ay mbind yoo xam ne danga ko ci mën a jàng. Màggal bi ngay màggal ormay weer wii, fonk gi ngay fonk weer wii, orma bi nga koy sàmmal ak màggal bi nga koy màggal. Mbokk yi, loolu dafay jur ci yow nga fonk li sunu Borom tabaraka wa taala fonk ba noppi fonk lu ko. Lu Yàlla fonk ba noppi mu fonk lu ko, mooy mu digal jaamam yi ngir ñu fonk ko. Te ku fonk loolu ku ne, loolu màndargay ragal Yàlla la, màndargay màggal sa borom la, ndaxte màggal sa borom daf ci bokk nga màggal li mu màggal, waaye ñàkk màggal sa borom daf ci bokk nga soofantal li mu màggal moom Yàlla. Li mu rëyal nga tuutil ko, soofal ko, loolu màndargay soofal sa borom la, naudu billah. Ñàkk a wekk sa borom, ñàkk a jox sa borom gëddëm, ñàkk a màggal sa borom subhaanahu wa taala. Moo tax kon màggal bi ngay màggal weer wii ak orma bi nga koy sàmmal ak dayo weer wi di ko ko jox, mbokk yi, loolu ma ne màggal orma yi sunu borom la, màggal lu Yàlla digal ñu màggal ko la ak fonk ko. Te loolu yépp nag dafay dugg ci màggal borom bi ci boppam, moom mi nga xam ne moom moo ko digle. Te yooyu yépp dafay dugg ci nga wéetal sa borom ci ay melokaanam ak i turam, ngir sunu borom ci boppam moo ne la na nga sàbbal sa borom bu màgg boobee. Fa sabbih bismi rabbika al azim, sàbbalal sa borom bu màgg boobu. Kon yow boo nangoo màggal sa borom, màggal boobu feeñ ci màggalaale la mu màggal, bu boobaa loolu day wane ne yow yaa ngi wéetal sa borom di ko nangul boobule yooyu le tur ak yooyu le melokaan, te nag wéetal ko ci ba mu mot sëkk. Wa min tilka almaqamat, ibadallah, al imaanu bil xayb wa tasdiqu li xabarihi, mooy gëm bi ngay gëm kumpa, ndaxte weeri koor sunu borom subhaanahu wa taala xibaare na ci ay mbir yoo xam ne kumpa la, waaye nangu bi nga koy nangu, gëm bi nga koy gëm, loolu dafay dugg ci gëm bi ngay gëm kumpa. Te gëm kumpa dafa bokk ci cëslaay sa ngëm Yàlla. Duñ la ko nangul lu dul danga ko cee boole, lu dul danga ko cee boole. Yonent sallallahu alayhi wa sallam yoo ci xadiis mu ne weeru koor bu ñëwee, ida jaa ramadan futixat abwaabu aljanna, buntu aljanna yi dañ koy ubbi, loolu xayb la. Wa xulliqat abwaabu naar, buntu safara yi dañ koy tëj, loolu xayb la. Wa suffidat shayatin, ay maradatu aljinn, maanaam jinne yi ña nga xam ne dañoo fipp fetteerlu, ñooñu Yàlla mu ne dañ leen jéng, loolu tamit xayb la. Kon yow yooyu doo ko gàllankoo rek sa xel bi nga xam ne dafa tënku. Laa tuaarid tilka alxaybiyat bi aqlika alqaasir ya Abdallah. Sa xel bi nga xam ne lu gàtt la, lu yemamaay la, sa xel boobu doo ko gàllankooree xibaaru Yàlla yooyee. Nga naan naka la ñuy jéngee seytaan, te pourtant seytaane mi ngi defloo nit ñi nangam ak ki nangam. Da nga koy gëm ne sa borom dafa ne dañ ko jeng, dañ koo jeng, dañoo ubbi buntu aljanna yi, dañoo ubbi buntu safara yi. Loolu kon gëm boobu ngay gëm mbiru kumpa yooyu sunu borom wax ci weeru koor, da ngay gëm loolu tamit ci leneen lu dul weeru koor. Loolu tamit bokk na ci tomb yi nga xam ne wax dëgg da nga koy jàng ci biir weer wu tedd bi. Wa min a'zami maqamati tawxidi fi ramadan muxaalafatu ahli alkitaabi wa saa'iri alkafara.
Bokk na ci tomb jàngat yi nga xam ne da nga koy jàngat ci biir weeru koor, muy yokk sa wéetal Yàlla, te bokk na ci gën a màgg mooy jàng bi nga koy jàngee wuute bi nga war a wuute ahlul kitaab, muy chrétien yi ak yahud yi. Te loolu bokk na ci cëslaayu ngëm Yàlla, dafa bokk ci cëslaayu wéetal sa borom ak nangul ko. Yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal bi mu la digal, yow jaamu Yàlla bi, ngay teel a dog di yéex a xëdd. Yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallama lam ko layalee bokk na ci ngeen wuuteeg yahud ak nasaara, rawatina yahud. Mu ne ñoom dañuy yéex a dog ba inda shibaaki an nujum, ba biddiw yi daje la ñuy soog a dog. Fa idan taaxiiru alsuxuur wa taqdimu al iftaar min muxaalafati ahli alkitaabayn, wa hada amrun matlubun min asasiyaati hada diin. Bu ko defee kon wuute boobu ñuy wuuteeg ñoom mu feeñ ci teel a dog. Suñu waxee teel a dog, moom mooy jant bi bu sowee, ñu am kóolute ci ne jant bi sona rek nag dañoo war a dog. Waruñu ko tënk ci ay minutes, waruñu ko tënk ci ay heure. Bal da ngay gis yenn kuréel yi nga xam ne dañoo sànku, dañoo réer, bal yoonu yahud yi lañu jël, muy chia yi. Foofu dañ leen cee topp ñoom balaa ñoo dog fi guddi. Boo waxee ñu ne la Yàlla moo ne wa atimmu siyaama ila layl, Yàlla moo ne na ngeen motal seen koor ba guddi. Ñu ne leen waaw, Yàlla guddi la wax, d'accord nañ. Léegi lu tax ngeen dog timis? Lu tax demu leen ba minuit? Minuit guddi la wala du guddi? Lu tax demu leen ba 2 heures du matin? Lu tax ngeen tënk ko après timis? Lu tax? Guddi boobu yonent bi moo ko fee leeral ci xadiisam, ci sunnaam. Moo tax ñàkk fonk sunna mooy ndorteelu cànkute ak réer ak génn ci islaam, ak génn ci islaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñu won ne guddi googu fa mu yem mooy bu jant sowee, ndax yow jullit sa guddi mi ngi tàmbalee bu jant sowee. Bu jant sowee rek sa guddi tàmbali na. Bu ko defee kon ñooñu ñu topp yahud yi ci di yéex a dog, te sa yonent jàngal na la da nga leen a war a, yaani da nga war a wuteeg ñoom ci loolu. Niki noonu jëmm xëdd bi ngay xëdd, yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ñu tasaxaru, na ngeen xëdd, ndaxte ahlul kitaab ñoom duñu xëdd, ngeen wuuteeg ñoom ci loolu. Kon njàngale yooyu yonent bi di la jàngal yemul rek ci rëdd yooyu ak tomb yooyu nga jàng ko ci biir weeru koor, déedéet. Mais loolu dafa la war a topp, nga xam ne lii cosaan la ci sama cosaanu diine, mooy damaa war a wuuteeg ahlul kitaab ci lépp loo xam ne ay cosaan la ci ñoom wala ay càllawle la ci ñoom, dama leen cee war a wut, maanaam dama war a wuute ak ñoom. Bu ko defee tomb yii ak yu dul yii nga xam ne doomu aadama bi daf koy jàngee ci koor, loolu yépp ànd dëggal li Yàlla wax laallakum tattaquun, ngir ngeen ragal seen borom subhanahu wa taala. Kon loolu mbokk yi mooy jubluwaay koor. Te loolu nag bokk na ci li la koy may mooy nga tënku ci teggin yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ci koor, muy al adab al waajiba wal mustahabba, teggin yi nga xam ne dafa war ci yow ci biir weeru koor ak teggin yi nga xam ne dañ koo sopp ci yow ci biir weeru koor. Te loolu nag du am lu dul nit ki mu daal di koy xam, mu daal di koy xam jëfe ko, ndax bu ko réeree du ko mën a jëfe. Kon ñu ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu kattanal ñu, moom mi nga xam ne dara taw ko. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru allaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan wa la taj'alna atba'ah wa la taj'alhu multabisan alayna fanadillu wa nudil. Ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Allahumma rudd ummata an-nabi ila dinika raddan jamila. Allahumma waffiqhum lima tuhibbu wa tarda. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa a'idhu alayna azminatan madida ويعني مباركة علينا وتقبل منا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.